Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen a nuyuwaat di leen dalalaat si beneen episode of the Gambia Football Show on the Jollof Football Bantaba YouTube channel. This should be our final episode of the year. So duñu wax, duñu def dara rek du ñu ne leen Merry Christmas to all our listeners who are celebrating the Christmas and a Happy New Year, since this is going to be the last, the final show. So comme ni ñu koy defee rek, every week we discuss about Gambian football, yëngu-yëngu yu nekk di daw si dëkk bi ak yooyu noonu. AFCON bi jot na ba pare. Foreign based players yi this week nag, there is no update on foreign based players because most of them guys in leagues, they are on breaks, and some of them, there are some postponements like the ones in England. But du ma def dara rek pour welcome suma co-host bi, Coach Che. Boy, Coach, yaa baax, nuyu naa la, nu fa demee?
Caama, yaa gën ñëpp. Maa ngi cool, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Comme ni ko waxee rek, di wish suñu audience yi happy Merry Christmas and a Happy New Year in advance. Xam nga, it was a very successful 2021, te ñu ngi ñaan Yàlla 2022 mu nekk a better one, starting from the AFCON or with the AFCON. Understand nga? Yàlla defal ñu jaama, defal ñu ndam. Comme ni ko waxee, suñu ndam moo ñu gënal suñu groupe. Man loolu mooy suñu ndam. Su ma ko suñu ko amee, Yàlla baax na. Di ñaanal ñëpp wér bu yaram, gudda fan, fekkee waaw, xeewal, jaama, wut bu bare bare bare. Ñaan jaama, jaama sax suñu réew mi, sax si àdduna bi, feebar na si àdduna bi yëpp, Yàlla génneel ñu ko fi.
Amiin.
Jërëjëf Caama.
Ñaan Yàlla na Yàlla ñangu ñaan waay, ñaan bi rafet na. Boy, waaye fu mu nekk nii maa ngi over naab se Gambia, boy. Time bii la Gambia de ne, xam nga, hunting yaa ngi daw biir Banjul, egere yi, naka la fa demee, boy? Wala gars yi dooraguñ?
Boy, man nag yaa ngi wax koo xam ne nag yi jafe ko dara, man moo affaire repeat la si man.
Bari yow rek de la set. Bari yow Boxing Day football nga dee look forward to Christmas.
Gis nga, ma ne ko gis nga, léegi-léegi xanaa ma toog kenn nekku fa, nga fii moom aada la, jëfale dem Banjul. Ma dem toog foofu rek, parce que boo xam nga man suma life yëpp campé la, football, seetaan bëre. Man loolu mooy suma life.
Yeah, speaking of bëri sax, yaa ngi maa wax ne yéen a ngi amoon a big, big lamba si weekend bi, weekend bi la xaw ma. Naka la fa demee, boy? Kana kana doon bëre noonu, boy? Man dama over lost si bëre bi, boy. Naka la fa demee?
Démb la woon, xoyantaan ak kii nii, Baye Mandione la, suma cousin Baye Mandione. Waaw, Yàlla def na ne démb la gaay bëre, xoyantaan, ay astafurlah, Baye Mandione dóor ko mu daanu.
Dóor mu daanu.
Te caam, waaw, te last week, xam nga last week samedi maa ngi woon, last week maa ngi woon Sénégal. Samedi bi si néegam laa toogoon, ñu si néegam laa réele sama moom. Ñu woo fi combat bi, ma cee, ma ne ko naa, ma kii naa ko dóor mu daanu. Ma ne ko Njoon, ma ne ko du noonu. Naxante la moom rek, noo ko daanee baax na. Ma cee, billahi kii dama ko dóor ba mu daanu.
Dóor
lu mu yàgg a gëm la nag. Lu mu yàgg a gëm la nag, te loolu la ko def.
Loolu la ko def de. Ah, congrats to him, congrats to him, jàmbaar la. So,
waaw, am nga nit ñi ñu wala bala. Waaw, nga ne ata.
Non, bëre bi Sénégal, xam nga gars yi nga amoon stoppage ñoom tamit si Covid beeg yooyu noonu. Mi ngi xaloon na dool. Dama laan follow biir Japan fii nii, but after Covid beeg yooyu noonu rek, I lose interest because of dafa xaloon na, xam nga, gëj nga koo gis ak façon yooyu noonu. Naka la fa demee?
Yeah, noonu la, loolu woon. Ba pare tamit combat yi mu ngi am fan yii yëpp, mu ngi am problème, mu ngi am problems. Xam nga, démb rek Modou Lo, Ama Baldé dañ war a daje foofu tamit. Gis nga, bu ñëw ta antu because of lack of security, fans yi amul discipline ak yooyu, xam nga. Te bëre démb bi diggante Gambie ak Sénégal la woon nag.
Oh, really?
Parce que xoyantaan. Waaw, xoyantaan mooy ki ngi Gambia bi moo doon bëre ak Baye Mandione. Bu gars yi, they were not fighting for the crown. It was just a normal wrestling. But xoyantaan went there with the title, xam nga. So mooy loolu daal. Am na ñu bëri di ma naan ne waaw, cee nga nekk Gambien di support Baye Mandione, teg si yow xoyantaan ak yow duñ dee advocate, yow ay patriotic citizen, bla bla. Ma ne leen boy, Gambian la. Bañu ma ko. Waaye kii suma deret la.
Waaw, deret la, deret la de. Blood is blood. But Gambia, Sénégal
suma papa, dafa nga suma cousin Imam Fall, Imam.
Waaw.
Ak ñoom ñoo bokk seen papa.
Waaw, bu affaire la, it's difficult, but loolu la tamit, xam nga Gambia Sénégal rek naka leen mel. So ko host biir Sénégal rek, xamal ne mbokkaam yaa ngi biir Gambia. So at the end of the day, moo tax jaama, Yàlla jaama ba bari suñ diggante rek, jaama bi yaaga, because ñun ñëpp we are all the same people. Yeah.
Amin.
Yeah, boy, why, but comme ni koy defee rek, xam nga fii nii moom is about the Gambia Football Show. So Gambia Football Show bi, Gambian football bi leen di xala jiital di discuss a bit more about it. And this week, lu ma ko waxee, dinañ bugg a waxtaan about second division league bi. Second division bi, ñoom they had a fifth round of games. First division bi, of course, they stopped at the fourth round and take a break, like a Christmas break, until the next year.
La gaay di play at. So second division bi seen round five bi was on this midweek. So we will look at those fixtures, as well as we will look at Gambia preparation bi, squad bi, naka la fa demee, plans yeeg yooyu, ak nga jox ma sa xalaat naka la fa de, naka nga bëgg a coach Tom taxawalee teamam bi biir Cameroon. Xam nga, parce que yooyu laa bëgg a dégg tey, ma seet nu mu fa demee. But ñu start with the National League, GFF Division 2 League. That is the results, this fifth round results. Latrikunda Jam City 2-1, Latrikunda won. PSV Wellingara 1-0 against Jarra West. Diba Oil Academy FC 3-1 against Wagadu. Immigrations lost 1-2 against Hawks. I think we discussed that one last time. Bombada 4-0 against Kiang West. Medical FC 2-1 against Waterside FC. Young Africans won 3-1 against Talinding United. Kanifing East FC won 3-2 against Greater Tomorrow FC, and BK Milan lost 1-2 against FC Gunjur. Beautiful. Games yëpp soo ko seetee ba seet, each of the games, at least except one, has at least three goals in them. So I like to see this. I like to see goals. Of course, if I get suma team nekku fa, dama dem di gis goal yaa ngi daw. So did you catch on any of the games this weekend? Can you update us on how the second round went?
Ah, Chama, comme na ko waxoon rek last show bi, nga ñu ko record on a Thursday. Because of I was in Dakar the past weekend bi. So moo tax mënuma def even suñ game bi sax, online la ko doon toppee. I understand nga. Then moo ñëwee, maa ngi ñëw si Wednesday bi in the morning, so I was very tired, mënuma sign game si. But comme ni ko waxee rek, gis nañ results yi, understand nga. Make naa some calls, make naa some, how to call it, investigations about certain games. Xam nga, it all panned out well. Xam nga, teams were organized. Xam nga, comme ni ko waxoon rek, xam nga, léegi moom yàggut a start, so affaire saa nga doon di jël shape, teams saa nga doon di jël shape, te second division bi dafa nar a neex de.
Dafa nar a neex, nduru na ko sax.
Dafa nar a neex because xoolal léegi teams nekkoon si kaw ñëpp ñëpp, apart from PSV nga, ñëpp ñëpp am nañ loss.
Yeah. Ok.
Te team su leen dóor si suuf lañ jógee di leen dóor.
Di leen dóor. Xoolal table bi nu mu fa demee, ñu seet table bi. PSV Wellingara 15 points. They have not lost. Of course, last time when we updated, it was like they had one draw, but having checked with the GFF website, it's like they haven't drawn any game. They won all their five games so far this season. And BK Milan, 12 points. They lost their first. They had their first loss in this round of games when they lost against FC Gunjur United. Immigrations, 12 points. Ñoom, they lost against your boys, that is Red Hawks, that we talked about a little bit. And then Medical FC, they made up the top four. And the bottom three, Greater Tomorrow FC, ñoom 3 points rek la gaay amagum. They won one and then lost four. Latrikunda United, 3 points. Jarra City FC, 0 points. Boy, PSV Wellingara, gaa yi ngi jël doole de, lu xew, nu fa demee?
Ah, Van de woon nañoo luy secret de. Gis naa fan yii daal defu nanka te last season gars yi dañu amoon bit of up and down during season. They were struggling in the middle of the season, gars yi jëlaat doole dama indi season, gars yi di struggle, but it's part of football. It's all ups and down, xam nga. It's all about naka ngay mun a maintain things rek, xam nga, yeah.
But they are looking like a solid team. Five games, five wins. Yeah, that's a 100% record start. It's really looking promising for them. Yeah, but as they go, like you say, nanara ne team si soo lee win sax dañ la lay gën a pareel, xam nga. So let's see how they cope as the season progresses. Next, you move on to national team bi, squad bi, boys yi. Of course, we discussed about the squad list last time. Tom mi ngi name 28 man squad am bi, critique nañ ko, discuss on nañ ko ak yooyu noonu. But today dañ bëgg a seet naka la gaay nar a demee fële nii ak what we expect from the team. But firstly, sa gaay Coaches Association bi, maa ngi gis lii nii, it's very beautiful. On behalf of the members of an executive, the Gambia Football Coaches Association is proud to donate a sum of $30,000 to the Scorpions for their historic debut of the upcoming African Cup of Nations in Cameroon. You are part of the Coaches Association, Coach. Seen liggéey rafet na. Lan nga mun a dolli si lii nii, si seen job bi, si seen move bi nii? I think I really applaud it. It's beautiful.
No, Chama, naa la rectify pre update la. I am not part of the Coaches Association.
Comme as the executive, I'm not about the executive, but technically I'm part of them because I'm also a coach.
A coach, yeah.
That's one aspect. But for the executive, I'm an executive member of the Gambia Football Players Association.
Football Players Association, yeah.
But right now, ñun ak Coach Association, we are working together hand in hand. I even opened a group. Man maa ubbi group bi. Ñun ñaar ñuy liggéey together. Understand? Because ñun ñëpp ñoo bokk benn common goal bi, benn interest bi.
Exactly.
Mooy we have a level playing field. Lii nekkul lu ma surprise because ku leen jiite dafa nekk ni ko xam ne ni ko eewu la, nit ku jàng, nit ku am xam-xam, mooy Matar Mbodj.
Waaw.
Man xaw ma Matar, xaw ma benn jaar-jaar boo xam ne mun naa la wax ne Matar moo defal, maa ko defal lii. Bon, ni ku nekk da nga ko nangul li ko Yàlla may.
Absolutely.
He is very exposed. Am na xalaat, he has vision. Understand nga? Te man noonu laa dee doxee, man dama dee bëgg ku dee xalaat lu sori, ku dee xalaat ëllëg. Ak tamit teamam bi, ñoom Amath Cham, secretary general, ñoom Haji Tunkara, borom Grand Autos, xam nga.
Yeah.
Ñoom Taxaba, ñoom Ansu ga, ñoom Kaaw, bari nañu fa sax, ñoom Charlie, they are all doing a very, very good job, xam nga, te gis nañ ne ñoom ñu am pas-pas leen pour dem kanam, because don't forget, this is a new executive.
Yeah.
Parce que the Coach Association has been existing for the past 20 years. And imagine, past 17 years yëpp, benn président la ngay amoon, mooy Pa Suwareh Faye.
Pa Suwareh, yeah, I can remember.
Waaw, so this is a new blood of coaches, executive members. So that's why they, xam nga rek, am naa yaakaar ne ñoom dañ mun a move things forward. Te lii du lee guléet si man de, lu gaay def nii. Non, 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 non.
Du surprise.
Lu normal la. Understand nga? Te even ñun tamit suñ at our own level as Players Association, ñun tamit bëggoon nañu def lu mel ni, waaye xëj na amuñ capacity bi.
Amuñ leen capacity bi, yeah, of course.
Waaw. Te teg si tamit naka si yokkale na, ñun at our level toogoon nañ am ministre bi Bakary Badji Rada. Propose nañ ko pour gars yi boole ñu si this fundraising thing. Mooy anyway, the NSC will get back to us, which is the National Sports Council.
Yeah.
But still now dégguñ dara. Because suñu si boole woon, ñun fa ñun am xam nañ naka la ñoo tojee suñu boppi jana pour dem, pour at least dem si nit ñi, dem si players yi, each player di nga am looy contribute, parce que at the end of the day, these are Gambian football.
Yeah.
Te players yëpp bëgg nañoo represent dëkk bi, pour play leen si such competitions, xam nga. So dana gën rek, maa ngi waxaat rek, ñuy coordinate affaire di NCC bi, ñuy yaatal affaire si, boole si ñëpp.
Yeah, waaw, exactly.
Especially when it comes to the football fraternity, ñu boole si yëpp.
Yeah.
Boole si zone si yëpp, ku nekk li nga mun nga def ko. Soo paree nga indi nga ne lii laa am, nga téye ko.
Yeah, te soo ko seetee ba seet, suñ doole motagut Gambian football ba léegi, financially we are still struggling, significantly struggling. So waruñoo xeeb dara, lum tuuti tuuti, xam nga, region bu nekk su ñëwoon def fa lum tuuti tuuti $10,000 sax, that could be used something, xam nga. So,
definitely, yeah. Definitely. Man, and there's this thing going on, this Thunder Foundation.
Yeah.
Understand nga? Yoo xam ne comme you can gain funds. Propose naa ko ministre bi, to be honest, propose naa ko ministre bi, xam nga, but xam nga rek Gambia moom, the way we work moom, te si élection si mi ngi woon si corner bi, so xëy na moom loolu génn si xelam.
Da ngaa ree ba tas, yeah. But yeah, like last time we discussed about this too, the National Coordinating Committee for the Road to Cameroon. Of course, we can mention it again. Maybe somebody out there who's listening to this show has some powers or has some financial strength koo xam ne na mun a dimbale lii. So if you are listening and you can support the Gambia Football Federation to achieve their goals in order to participate in the AFCON, please do so. You can do it through this link. You can do it through the support. They have a bank account. They have SMS banking that you talk us about. There is AfriMoney, GoFundMe, AFCON. So anyway, anyhow you can support the Gambian football go forward in this AFCON, please do so. Because man sax last time I waxtaan suma benn boy, loolu la ma doon wax sax. What is the Kotu Classic, something like that, doing in this situation? Ma ne ko ñun plan dara, but we are making some announcements. So maybe you never know that maybe somebody out there has the, you know, have the strength to support in whatever way. So please, if you do, don't consider supporting to the Gambia Football Federation. They are struggling for funds going into the AFCON. The money is not enough. They are targeting 117 million. Last time we discussed it here, they only have 10 million right now, which is not enough to oversee a full tournament. So yeah, I'm just trying to get some support for them as well, because we are all Gambians. Su Gambia demee kanam rek, ñun ñëpp ñu move na ndax du.
Ah kañ Chama, mooy dëgga, mooy dëgga. Man sax am ñëw na suma bi ne ñun Jollof Football Bantaba lan lañu war a am pour def, but xam nga rek, right now solution buñ nekka, ku nekk xam nga rek am na si lu mu nekka, so bugguma put kenn pressure, xam nga. But comme ni ko waxee rek, man moom, comme ni ko waxee, every day su ma eewoo Dinaa si text bi 2888 every day, naa send benn SMS moom, to be honest.
si text bi. Mu ngi nii, number baa ngi nii, call or SMS 2888 and you can support them. Exactly. So you look at like suñ boys yi, boy, again, squad bi name leen squad bi ba pare. And maa ngi la tey rek, tey I was on Twitter and I saw the Mauritanian team. They are very organized. They are currently going to UAE to prepare for the AFCON. Ma yàlla dem nañ si président yi Mauritanie bi, jox na leen flag yi Mauritanie bi. Unfortunately, I did not upload that picture, but I should have uploaded it. Maybe GFF will see that and then maybe an action will be taken or something like that. Gars yi dem leen, ñu jox leen seen flag bi. Then as a team, gars yi dem leen in a camp in UAE and they will prepare. And this is the team we are going to compete with in the AFCON. As it stands, if you are a conscious person watching from the outside, you will know that they are much prepared than us. So suñu demee foofu ñu win Mauritania right now, it should be a surprise to the Gambia. But we expect to win that team because we have history with them. Ñooñu, they are preparing very well going into this competition, but we don't even know what is the next step for Gambia. What are we gonna do? We know there is a camp plan, but what is gonna happen? Actually, I don't know, Che.
Ah, Chama, mooy lu ma la wax, loolu ëmpa ñëpp, because kenn amul nekk ñu di communicate ak ñun. Ñun hearsay lañ am di force wéy nag ak wéy béy. Waaw, yow olof nga, xam nga li ma làkka. So te ñun dañ prefer war ñoo duñ speculate, duñ nekk di toppa rumors. But we have no choice at the moment. We have no choice because no one is talking to us. No one's talking to us. Comme like Sénégal rek, keroog on seen list bi, Aliou Cissé was in the Federation House. Mu all list bi, journalist yi di ko like questions. Preparation bi, the Senegalese president was also there, Augustin Senghor. He was also answering questions about the preparation. How are they going to prepare the tournament and things like that. So it's very difficult for us to say anything right now. But organization is key, especially tournaments like this being our first time. Xam nga, we need to be prepared.
We are not looking prepared, to be honest.
No, we are not looking prepared.
It's sad, it's sad. Comme na ko waxee last time.
Ñu ñaan rek, ñu ñaan rek, ñu ñaan rek.
Ñu ñaan rek lañ leen fi nekkee léegi. I like you say, fii si plateforme bi fii, bëggu ñoo speculate, bëggu ñoo joxe rumors, bëggu ñoo joxe anything. We just want to give the valid information that is out there. But we want to talk about the football, and there is no information right now. So we are ñu ngi waxee si suñu xelaat, but it's not what we prefer to do, like you say. But yeah, ñu talk about football things right now. Ah, ñu fàtte affaire yi, problème yeeg issues yooyu noonu yëpp. Let's talk about the football aspect of things. Coach Tom name na teamam ana squad bi, squad baa ngi nii. I know soo ko seetee, there are surprises, like last time I say, but most of the players ñu demoon through qualification si, they are back in the team now, like, which is a divided situation. Some people want that, some people don't want that. Some people want to see more of the, you know, like performance-based team rather than, you know, name-based team. So it's kind of a mix of both, I would say. So there are some names, they are there because of their names, and there are some players, they are there because of their performance. So let's talk about the tactical aspect. I know Yagama explain what you expect the team to play in the AFCON, because we should be more of a like not a defensive team, not an attacking team, a compact team in the middle, mid block, something like that. But affaire bi jot na ba pare ci, so fu mu nekk nii foog suñu ñu dugga si team selection bi. What will you go with into the AFCON? What will you go with, looking at the squad that
First of all, formation bi ma njëkk a demal mooy 4-5-1. That's my formation. Secondly, system bi ma demal mooy comme ni waxee mid block, not high, not very low.
In the middle. Understand? Going to the team selection. In goal, naa fa am Toldo. Given his performance, his experience, mu nekk si post bi. Right back, Janko Seydi. Left back, Ibu Toure. Central defense, James Gomez and Ibrahim Omar Colley. That's my back four. In the middle, I played two sitters, Mohamed Mbaye and Ibrahima Dabo. In the middle, I play Jamano in front of them, Ablai Jallo. Left, ma play for Musa Barrow. Right, ma play for Modu Barrow. Then Assan Ceesay Torres up front. This is my 11 and this is my 4-5-1.
So si impact sub si ñoom Steve, si impact sub si nga leen a def Steve ak
No, Steve ak Ibrahima Koli ñoom. Ñoom ñaar ñoom game changers lañ. Ñoom ñaar dama leen teg si bench bi pour ñëw changeal moom match bi ak ñoom Bada Mose gars yi. Xam nga after all tamit, Chama, football xam nañ ne only 11 players ñooy play si game. Ñooy mun a start. Understand nga? So you cannot create room for others. Only 11 nga mun a accommodate. Then nga am subs. International lu si dee neex mooy sa subs ñëpp ku nekk am na chance play.
So
Duñu dee wax pigal 18 pigal li.
Yeah, so AFCON bi sax, do you know about the substitution? What is the like the number of substitution allowed? Is it five or is it three? Because time moom football bi dafa xala, because internationally they accept the five still. Of course, some leagues they are adopting the going back to the three. So AFCON bi, I would expect it is five. That
It's going to be five. It's going to be five. 2 2 2 1, 1 2 2, or 2 1 2.
Oh, Okay, that is sub.
Subs. Dafa nekk waaw ci three time nga def subs, but in that formula 2 2 1, 1 2 2, 2 1 2.
Oh, okay. I get the point. I get the point. So yeah, but also yaa ngi wax affaire yi James Gomez. I know defensive partner pour Colley. I know Colley will start, but who's gonna partner him? It's a bit tricky because Coach B, he kind of like Noah Sonko Son back. He's very regular with his team. He plays a lot. He always start. Not a bad defender though. His team is a bit struggling. James Gomez is a young defender, upcoming defender. He had a decent game against New Zealand, if I remember well. But I think ñoom ñaar daal, I think it's gonna be close. Who gonna start there?
Chama, soo bëggee dégg rek, our recent games, James Gomez was our best defender. Even with Omar Colley in the team, James Gomez was the best defender. He's aggressive, he's comfortable on the ball, but he's competing, he's playing week in, week out. Understand nga? I see no reason la moo tax James warut a start. Man personally, yeah, because come on, recently he has been doing wonders.
Yeah, that's
Noah Sonko normally right back la play sax, but because of this Janko Seydi ak yooyu noonu moo tax coach du ko integrate. Understand nga? So man for me, it's just my opinion on my team. Bu ma select, bu ma prefer ñu place. If I was the coach, that's how I'm going to approach games, the first game rather, and also 11 will I pick. People might also question about Mohamed Mbaye. Why Mohamed Mbaye in the team? Why not Jaguar, Yusufa Bob? Why not Lee? Why not La? But personally, man dama believe ne ñun we lack height in the team. We all know African football is very physical.
Yeah, that's true.
Understand? That's one aspect. The set piece dafa important in football.
Saka team boo Sa creativity bariwut, so you have to try to capitalize on things like that.
32% of goals.
Yeah.
Since 2014 ba léegi, 32% of the goals scored are scored on set piece. So dafa mel ni it's something very, very important. And as a team, we also need to work on that. It's very important.
It's very, very important.
Parce que ñun Ñun Gambian, ñun we are very small.
It's very, very important.
We have small players. We have no, should I say average and short players in our team. Because soo xoolee ñoom Jamano, ñoom Ibrahima Dabo, ñoom Yusufa Bob, understand nga, ñoom yëpp nii lañ em. Xam nga. So at least Mohamed Mbaye bokk fa daf na dimbali. Mohamed Mbaye dafa stabilize midfield bi. Not only that, performance am is very good.
Yeah, that's true. That's true. But I have a question for you, Che. Because set pieces, xam nga, there are two parts of set pieces in football. You have the dead ball specialist and then you have somebody who's gonna get at the end of it. Looking at this squad, do you see any player or any sets of players that are very good when it comes to delivery?
Block naka ka moo jël seen set piece yi?
Ah?
Block naka moo jël seen set piece yi?
Yeah, that Barrow daf dee jël corner sometimes si team boobu.
No, not sometimes. Always kay moo jël corner. Su dee play moo jël corner, both left and right, ak free kick ci sori yi side si moo dee jël. Jamono tamit the same thing. So foofu amuñ fa, foofu amuñ, waruñ fa mun a am problème. Man maa ngi explain, yaa ma wax ne two aspects of set piece, maa ngi fa ne yaa ma wax defending and attacking, loolu laa fa fu ngay ñëwee.
Yeah, I was just looking at the attacking aspect of set pieces. So the two. Yeah, but yeah, like you say, yeah, if you have a good dead ball, like you say, Barrow, I agree, he's a good one.
but anyway,
And Jamano, I was thinking too, but you know, I've not watched that Jamano in his team very regularly, so it's more about the updates and things like that. But if you have those two, then you will really need the height. I think we have Asan. We should capitalize. I haven't seen the team scored from corner kicks or things like that. But we have a bit of a height. It's not enough, but we have. Asan is a tall player. Like you say, the captain, Omar Colley is a tall player. So Janko Sedi, exactly.
Janko Sedi.
Moom tam keneen na mu ngi am height ak Gomez, naka la?
Mohamed Mbaye, so Suleiman Mar.
Yeah, So we dañ ko war dee capitalize because we don't create enough chances in a game.
they are all giants.
That is our problem. Because ama egganguñ level boobu noonu, amaguñ that kind of rapport si team bi ba nga xam ne we are so creative, we will create tons of chances. If we have the dead ball situations, I think we need to take them seriously. Like you say, 30, 32%, right? And how long do they spend to train on set pieces? I don't know. So we should
Xam nga, if you are doing the maths, yeah?
Yeah.
If you are doing the maths, 32% of goals are scored on set piece. Okay, or set piece goals.
Yeah.
How many teams are spending 32% of their training on set pieces?
I don't think any team will do that.
Yeah, but at least if you can give 20%.
Yeah.
Understand? Or nga def, or man lu ma dee wax rek mooy, su dee am nga chance bi, comme xëy na ñu Gambia dafa difficult, but at that level, sa liggéey mooy football, professional level, the only thing you do is football. Dama de, there is something I call the triple T.
Waaw.
That is the technical, tactical training. Noonu laa ko tuddee. It's my own innovation.
Waaw.
Man maa ko tuddee noonu. Soo training sa normal training, xëy na suba o ngoon yaa choose ban nga loolu boo train, comme nga work on your stuff, game plan ak yooyu noonu. Then that TTT, da nga ko train another side, xëy na benn 1 hour or 1 hour 30 minutes, nga dem si set pieces, dem si finishing, plan of play, understand nga?
Yeah.
Yooyu noonu yëpp si nga ko boole sa tactics yi ak sa technical alifin foo nga ko defee. So ñun dañ need loolu.
Dañ ko soxla, yeah, dañ ko soxla de. Ah.
Nga su ki nekkee si right side bi, at this age, ku nekk xam na lan lañ war a, kii xam na lu mu war a def, ñu nekk di attaque xam na lu ñu war a def.
Well, you can see sax, you gis nañ ko biir Angleterre, yow gis nga ko biir Angleterre. Teams yoo xamante ne amuñ doole, xam nañ ne duñ compete yeneen teams yi when it comes to creating chances and things like that. They spend all their time understanding how to play these set pieces, and it works. So it's not a football is all about winning at the end of the day. Ni ko Mourinho de waxee, what is important is not losing, winning. That is the important thing. So
Te we have one advantage also si set piece. Mooy the best set piece coach in the country is with the national team.
Mooy kan?
Alaaji Sarr.
Mi ngi si team bi.
Coach yëpp ñoo ko nangul. Coach yëpp ñoo ko nangul ne moo daxa set piece Gambia yëpp.
And he trains it very well. So dañ ko war a use de, dañ ko war a utilize a lot.
Yeah, because moom team moom dañ jee garaaw set piece. Dañ ko daw sooy play ak Alaaji Sarr, bu ko demee set piece, free kick si daf si ay. Understand nga? Waaye ndax Alaaji Sarr bii nda assistant coach, ndax ñu ngi ko jox cër bu mu soxla, cër bu mu moom? Loolu tamit beneen affaire la. Because his experience, so mun nañoo dimbale si loolu.
Yeah, that's true.
But then again daal, xam nga, let us work hand in gloves, hand in hand, put all hands on deck.
Ñu seet naka la fa demee, ah.
Waaw, coach bi na yaatal boppam, mu ibbi bunta yi, ku nekk ñëw participer, ku nekk mu nekk wax si wàllam, ne ko nañ try, nañ try li, ku nekk mu déléguer la responsibility.
Wax nga yëpp.
Loolu mooy tax liggéey mu yomba, loolu mooy tax liggéey mu yomba, xam nga. Waaye su dee yow da nga am sa ñaar ñeneen ñoo xam ne ñi ngay jël responsibility jox leen ko, it won't work. It won't work, xam nga, because football is a team game, it's not an individual game. Understand nga?
Yeah, man I feel.
Ba si suuf, the first person, which is the president of the federation, ba si last person koo xam ne mooy kits manager bi sax, dafa am a role to play.
Absolutely.
Because football is played here. Tànk bi dafa execute rek.
Waaw, yëpp si boppa bi la de.
Yëpp si boppa bi la. So xam nga, nañ defar boppa yi mu dëgër, xam nga. Te ñun naka rek, ñun dañ dëgër boppa, ñun Gambien. So lu ndaw la ñoo yokk rek, xam nga, ñu aga fu ñu bëgg a aga.
Yeah. Ah, boy. I think wax na affaire bi yëpp. But man, I don't disagree with your team. Nag sa team bi, I think that is a very good way to approach the tournament. Yeah. But yeah, I would like to see a little bit more about, naka la tuddaati, Yusufa Bob. I think mention nga ko because of his few games that he played with the team and he was looking sharp. So maybe loolu lay consider rek. But yeah, but the team I think is looking. I think the 4-5-1 formation for a team that is not as big as our country, so it's a very good way to approach the tournament. And then,
Ciao, ciao, mun na la wax dara about Yusufa Bob, ah. Feel na ne mooy the only player boo xam ne comme nekkul star de, but dina play every game.
Dina Su he's versatile.
because he's very versatile.
Play. Yeah.
He's versatile. Mun na, war naa la, apart from goalkeeping, te goalkeeping sax mun na ko de. But apart from goalkeeping, all outfield positions yëpp mun na ko play.
Yeah. You said no.
Loolu la ko Yàlla may.
Waaye sa waay Waxaaguñ affaire am de, Seka Barrow.
ñaari tànk la, am na xel, am na doole.
Yaa ngi ko dugal sa team bi moom tamit. Bu tax xal naa ko question a bit. Because of his minutes, but of course he was having it at the end of the season. But he really, if you look at it for the last 4 or 5 months, he did not have enough playing time with his team. And their league finished like 2 weeks ago. Of course, we will expect that. Mi ngi doon train very hard because AFCON baa ngee ñëw. We will expect that. But training is different from match sharpness, right? Yoo xam nga.
Ah, Caama, dëgg la, man tey, ku ma waxoon ne tey ne man maay ñëw di pick Seka Barrow suma 11 bi. Ñu ma xam dëggantaan jege ma, dañoo ne non, kii du cee bu ñu xam. Parce que I'm not a fan. Understand? Because dama dee feel ne du ñuy dee jox luñ solo, te moom he can do, he xam naa li mun, pace bu mu am, experience bu mu am, exposure, moom rek mun nañu winal games. But dama dee feel ne suñ games yëpp dafay noppi trop.
Du dee jël responsibility daanaka.
Exactly. Te moom dafa am a very explosive pace. Xam nga. So right now, comme ni ko waxee rek, if you are playing the mid block, soo gisee ma go with him. Da nga bëgg a base sa attack bi on counter attacks.
On the pace, yeah.
So te I feel like he's the fastest player up front that we have in the team.
And he's very direct, right? He's different from that, like the other, like Masi, ñoom Steve.
Steve.
Ñoom Steve dañoo ñëw di la kataay ak yooyu. Moom nag, he's very direct. Dafa run behind defense and things like that. So yeah, I get your point there, but I'm just doubting
his. Ba pare mun na finish, ba pare mun na finish. Ba pare soo bàyyi xel tamit, last game sami score na ay goals. Play wul bëri, but game suñu jot a play nii yëpp, fanaa bu ñu doon dóor fële moo dugal score, second half score ñaar against Morocco.
Waaw.
Xanaa sax am na game mu ñëw am assist.
Yeah, that's right. That's right. I don't doubt his quality as a footballer. Fu mu nekk nii kay, lu ma jaaxal rek mooy match fitness am bi. It's like it xam nga the same problem la amoon with Suleiman Mar. I really like Suleiman Mar as a footballer when he was playing. Dama ko wanna like su dee play Gambia. He was one of the best players always. But he lacked the match fitness to come and make an impact for the team. That's why ma ko doon doubt. And loolu laa feel si Barrow right now.
Yeah. Sol, man Sol sax dañoo xam ñun nii nañ question loolu jëloo Sol. Man dama feel ne Sol is not alright. Sol wérut si man. Loolu laa feel. Game sax ñu ma seetaan yëpp, su mel ne waxoon naa ko fi ne Souleymane ndax mu ngi fit 100% because du ma gis muy stretch. Understand? Always dafay daw daw yu gàtta, pass pass yu gàtta. Understand? Te Sol dafa mënoon jàmm. May la Caama, man Souleymane Mar benn yoon laa ko mos a seetaan si football Gambia, only once.
Waaw.
Si laa ko nangul, appreciate ko.
Exactly. Same here. Same here. Maybe it might be the same match, huh?
It was against Gamtel, Sam against Gamtel, Manjai Field. That's the only game ko musa seetaan.
Ok.
Te dañ foog ne rek sama benn boy, man ma ko man laa wax league bi.
Si league bi, yeah.
Benn boy ne ma, boy, suma gars yi ñu play tey Gamtel, ma Gamtel play la woon, ne ñoom saani gars yi. Ñu dox dem, ma gis ko. Full game, laalul ball more than two touches.
Moom moo Pa Badji ak Bura ñoo ko si diggi fii woon, moom musa fàtte. So man si laa ne waa kii moom, kii mun na fu mu tax moo gis si national team against Algeria ak yooyu, te mu ngi play ak Samba.
Surprise lo.
Ma ne waa, surprise suma. That's the only game mu ko seetaan Gambian League once, billahi wallahi taala. Te dama ko rate very highly. But this is about the team, this is about the country. Understand nga? Te game mu nekk da nga ko approach according li nga foog ne mooy the best thing, best way ni nga ko mën a approach.
Yeah, I agree with you. I agree with you 100%. Like last game bu ñu play Gambia ak Morocco, biir Morocco, against Sierra Leone la or something like that. Mi ngi taka oomam bi. Nowadays doo dee gis footballer taka oom. It's very rare pour nga gis footballer bu taka oomam bi. Su fekkoon ne mi ngi wér, du ko def. Because at the end of the day, psychologically sax baaxut si sa opponent yi, ñoo xam ne kii am na lu ko jot. So xam nga, da nga dee mën a lose an edge just on that. So he is not 100%.
Gisoo sax Mu doon make ay lazy fouls.
Yeah, exactly.
Te loolu bu ko bañ a stretch mu ko dee waral, bañ a cover grounds mu dee cause gay def joxe ay lazy fouls. Xam nga, so loolu yëpp ñu ngi ko bàyyi xel. But man xam naa ne Solmar on his day mu fit taxaw përi suñ midfield bi daal, gëmuma ne am na ko mun.
Absolutely not.
Right now,
Absolutely. Yeah, on his day kay moom, su picking up his form, I don't think am na ko fa mun. Man agree naa ak yow loolu. Yeah, ak sax ñu wax suñ boy bi Yus. Now he is in the squad and mi ngi def defam biir Portugal. They have a game actually this midweek. That is the final game. That is tomorrow. No, this midweek before he embarks on the AFCON. He's doing very well with his Boavista team. Last two games, one goal, one assist. I think he's having the number of time and he's having the minutes to warrant a place in this team, in the starting lineup, because match fitness and be moved. He's playing regularly. Then he's in the squad. I think we can use him more. I don't know naka la mel ak coach bi nag right now, but he's somebody we can use more.
I don't think ne coach bi xam na use bu baax. But mu embagaat suma wax bi, Alhaji Sarr is there. Alhaji Sarr xam na use bu baax a baax a baax a baax. Alhaji Sarr suñ ko bàyyee jox ko kaddu ci team bi, man maa la wax ne team bi dina ko mën a mi, because xam na players yi, ñoom Steve, ñoom Beck, ñoom Yus ngay wax ni yëpp, ñoom Torres ñëpp, Alhaji Sarr xam na leen.
Bu baax.
In and out, coach nañ ñu bari foofu.
All right.
Understand nga? So Oscar, su gars yi bàyyi Alhaji Sarr, Oscar xam naa bu baax. Ma la Chama. Team bi ñun ñàkkuñ ay players yu mun a football de.
Absolutely not.
Yaa ngi wax creativity, suñ team creative players lañ bari le, but approach bi.
Approach bi mooy affaire bi.
ak Ndax nañ leen bàyyi.
Pour gars express seen bopp.
Loolu mooy exactly. Te xam naa which Alhaji Sarr nañ ko def, but with Tom beneen mbir la.
Beneen mbir la, beneen mbir la. Waaye tamit xam nga tamit yaa ngi dem, yaa ngi miss ay Tunisia yeeg ay Mali yeeg yooyu noonu. Sometimes dang ne you have to, da nga xam ñooñu lan la gaay def si football tamit, xam nga. So dang leen di mun a jox cër boobu tuuti, a little bit. So they are bigger, bigger, bigger countries than us, so we have to accept that, and then we see, we just need a result at the end of the day.
But Chama, but Chama,
So duñ dem foofu bugg a compete guy in their way, in their own way cee.
Chama, mënuñoo compete guy yi. What we have to do is we have our own game plan. Without the ball, let's cover all spaces, because in defending, you da nga defend ball bi, post bi ak space bi. Man noonu laa xamee defending. Okay, that's one. Whenever we get the ball, we make good use of it. Because if you are playing teams like Tunisia, xëy na lu ñu am si ball du bari. Understand nga? Then we have to make best use of the balls that we have, that we have. Understand nga? Te loolu pour nga make good use of it, da nga need at least some creative players yoo xam ne mun nañoo discipline tennis bi. Because suñ bëggee jël nangu ko delloowaat ko gars yi, dañoo sona rek.
Absolutely.
Dañoo sona rek. So I think they need to work on that. With the ball and without the ball is very important. Ñoo balance, xam nga. Team di shape bi ak suñu winning ball tamit, naka la ñoo demee kanam is very important.
Yeah, absolutely.
Yeah. Parce que wax naa la ko, man I don't like the idea of low block, man like ma ko. Sitting deep.
Loolu sax loolu rafetul. Loolu kay man sax bëgguma koo gis. Su fekkee loolu la ñoo dem play rek. But yeah, we just have to be conserved when it comes to, and then like you say, let's use the ball well when we have it. If you don't have it a lot,
Nañ sawar rek, nañ sawar, nañ sawar.
Yeah, hard working.
Na team bi sawar.
Hard work rek.
Ba pare suma coach dafa dee wax leena. Suma coach dafa dee wax, mu ngi ma ko always suñ dee play, mu ngi team bi is 11 players. Suñ amee 6 over 5 rek.
Duñ musa lose game boobu noonu.
Waaw, su six nekkee si game bi.
Waaw, su six nekkee di perform well, am at least 80% or more, duñ musa lose game bi. Mais suñ si amee seven mbaa eight rek, boo dañoo win game bi.
Yeah. So na gaay nekk, na gaay pare rek, ku nekk ak joxe 100%, xam nga, 110 sax, ni ko gaay la waxee. So si mu ne yokka dara, yokka ko si. But final, sa boy bi Dembo moom season am jeex na, leading goal scorer. He has a top, top season. Mi ngi right now, mi ngi rest ak I will expect him to be on a very, xam nga, mi ngi train well pour prepare AFCON bi. Seen season bi dafa xaw a gaaw a jeex nag, xam nga, loolu tam affaire la, but I think they should be in the teams, like in the teams in the Gambia, play training or, you know, affaire la daal. But I hope they will be ready when the AFCON comes. Moom tamit he could be a very good impact player.
Jaama, yaa ngi ma wax démb, maa ngi ree sax, but xam nga nekkatul sa question, sama doon la explain lan laa bëgg si fi démb.
Waaw.
Chama, I think like xëy na yaa ngi wax ne dafa teel a jeex, but it's normal. Seen league bi ñoom winter yi foofu sera trop. So normally time lañ jeexal league bi, dafa tombé rek ne xam nga bëggoon nañ at least mu play ba week bi sax, ndax nga ne dafa am 2 weeks interval ak confirmation bi, mu continuer form am bi, which is normal, xam nga. But nonetheless, Dembo du dof, Dembo du cuune. Xam na ne dëkk bi dañu ko yaakaar, xam na li ñu expect si moom, so mënut du bàyyi ndeku. Obviously mu ngi train fii. Man I guess ne dina train again ak with Real former team or muy train with Brikama, loolu moom du si ñàkk. So I know he's training somewhere. And lu ma doon ree mooy because of almost every other week dañ dee feature Dembo. Do you know that I have been having calls?
Waaw.
Ñi ma laaj number Dembo. Thinking ne we are close with Dembo, we are friends with Dembo, not knowing ne ñun xamuñ Dembo.
Ñun xamuñ Dembo sax.
Someone called me, someone sent me a message on WhatsApp whilst I was in Senegal. Di ma laaj number Dembo bi nga dafa am agent ko bugga. Understand nga?
Waaw.
So fu ma jox ko number Dembo, gars yi call ko. I was laughing. Ma ne boy, dëgg dëgg man xaw ma Dembo de. Xaw ma number am, but naa try ma lijjanti la number am. Even though jox nañ ma number am sax, moo use Gambia right now, maa ngi ko amee, but I didn't even call him. So ñooñu laa ko jox, gars yi wax ak moom, because I don't know Dembo. But probably after talking, after this program, naa try ma ko, because indi nga xel, indi nga ko suma xel bi.
Waaye dafa loolu, call ko, su buggee sax mu ñëw si show bi, ñu déggoo ak moom, ñu waxtaan ak moom Dembo naka la.
Dinaa def loolu, dinaa def loolu, dinaa def loolu.
Waaye
nit ñi moom mooy loolu, li moo laa wone nit ñi Gambian public ñu ngi am bi xam.
Yeah, that's nice. That's nice to see. But ñun fii lu ñu fi nekk rek mooy we want Gambian football to go to dem si kanam, dem kanam rek leen bëgga. So su player nekkee di def ndam, we gonna say it. Yow xam nga show bi bu ñu ko start, I don't even know who was Dembo. Bu ma ñëw start show bi, yow yaa ma nekk fii di wax Dembo, ma door di do research on him, and then we see that he's doing very well. So we keep talking about him. Loolu la rek, waaye nekkul dara. We are here for every single Gambian. Soo nekkee biir Basse, yaa ngi biir Kunkujang, foo nekk, foo mun di nekk biir Gambia daal, defal dara si football bi rek, we gonna feature you. Ñu fi Gambian football leen fi nekkal. We are trying to promote Gambian football. So rek leen fi nekkal, coach.
Most definitely, most definitely.
Yeah, boy, waaye affaire bi neex na nag. I think hit nañ about 45 minutes, ma nga la wax ne ñu ngi dañoo door ay 30 minutes ak yooyu noonu, but I think it was nice discussion, discuss nañ about team beeg yooyu noonu. So ba pare at bi, xam nga, holidays yaa ngi ñëw ak yooyu noonu. Fu mu nekk nii kay, AFCON bi jot na ba pare. It's just one week to go. We are already in the, like, in this week. So next week, that's when the AFCON is gonna start. So our next show is gonna be, maybe we will have more developments about the team. Maybe, hopefully, dinañ dem si suñ président bi, mu jox leen flag yi Gambia bi comme ni ko yeneen dëkk yi defee, ñu jox leen seen kaddu, ñu ñaanal leen, gaa jógee Gambia ñu dem. Xam nga, hopefully we will see that. I will be very happy to see that, coach. But show bi neex na nag, so duñ def dara rek ma ne la.
Yàlla baax na.
Yeah. Do you have any final words for the audience?
Xam nga maa yow suñ toogee munta yomba.
Du yomba de.
Cin bi ba tax amul bu seeda, so 30 minutes ñun doy ñun, 1 hour sax doy ñu.
Boy, no, waaye xaaral bañ door di door live show bi sax, bul wax dara. Maa ngi tey, maa ngi work on live show bi, so nga xam ne boobu ne mun di interact ak fans yi, gars yi can come and also send their comments or send their questions and we can discuss them on the show. That is
Ba pare tamit, Chama, ñu wax gars yi tamit de am na li ñoo plan.
Yeah.
Comme ni ko yaa ngi wax yëfi live show bi, if possible, suñu ko Yàlla mun looyee, nañ leen indil am suñ games yi, nañ indil tactical analysis. Xëy na du ñàkk ma teg board.
Waaw, yow nga tactics
wane some about games.
Bul wax dara.
Waaw.
Nekk.
Balaa half time mu analyse ak after game mu analyse, suñu ko Yàlla mun looy daal. Xam naa du nekk lu easy nag, We try, we try.
We will try, we will try. Absolutely, coach. Yeah. But ni ñu koy defee rek, ni ñu ko dee endee rek, xam ngeen, this is the Jollof Football Bantaba YouTube channel. It's a new channel, still new. Still, we are struggling when it comes to subscribers. So if you are new around watching, usually we always get more views than subscriptions we have. So if you are watching the show, please consider subscribing to the channel. This helps us a lot for our popularity, to help us grow, to help us move forward. Okay, because that is of importance si channel affaire YouTube yi nii. So soo watchee rek, please consider hitting the subscribe button, guys, and always hit that like button to show some love. Xam nga nu mu fa dee demee rek, ñu xam ne ñi ngi def dara. And if you have comments too, we appreciate all types of comments. Su fekkee ne comment ba boo xamante ne rek how to improve our show, what we are not doing right, you tell us what we should be doing, what we should be improving on, what we should be focusing on, anything we want to hear. We want to hear your say, guys. So please go to that comment section and make your comments, put in your questions, and we will try to answer them as much as possible. So waaye duñ def dara rek, ñu cut show bi tey fii nii. So on behalf of Coach Che and myself, I would like to say have a good day and have a good night and happy new year to you all, because we will not record again this year until next year. So happy new year to you all. Coach Che, déggoo neen.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
All right, man.